Ramm nag dafa nekk lu sax ci alxuraan, waaye itam mu sax ci sunna. Kon tomb bi nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaan ci tomb boobu la jëm. Waaye bokk yi, ramm ci jëm boppam nag, bu ñu la ko doon laaj, dañ naan la ashafaatu luxatan alwasilatu wa talab wa urfan su'aalul xayri lil xayri. Ramm li muy safaa, li muy firi ci luxatul arabiya mooy kerkeraan, maanaam looy jaare. Waaye bu dee urfan moom, li ñu ko tàmm xamee mooy ñaan aw yiw di ko ñaanal keneen. Wa dalilu ala annahu alayhi salaatu wasalaam yasfau xawluhu taala xasa an yabxasaka rabbuka maqaaman mahmudan, wa xawluhu subhanahu wa taala aydan wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Lii tegtale ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina ramm mooy li alxuraan wax ni xasa an yabxasaka rabbuka, amaana sa borom dekkal la maqaaman mahmudan, daraja juñ sant ji. Ak li alxuraan wax ni, wala ñu wax ni taxawaay buñ sant ba. Ak li alxuraan wax ni wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, sa borom dana la jox ba nga gërëm ko. Boroom xam-xam yi wax nañ ni fa xiila inna mahanahuma ash-shafaatu. Boroom xam-xam yi wax nañu ni maxanaam ñaari aay yooyu ramm lañ ci jublu. Wa ma ruwiya han Abi Musa al Ashari xani nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu xaala xuyirtu bayna an yadxula nisfu ummati aljannata wa bayna shafaa faxtartu shafaati li annaha ammu atrawnaha lil muttaqina walakinaha lil muslimina alxataina. Ak li nga xam ne nettali nañ ko, jële ko ci Abu Musa al Ashari yi, mu jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu wax ni tànnloo nañ ma diggante genn wàll samaw xeet ñu tàbbi àjjana ak shafaa ramm. Lu la ci gënal? Nee na ma tànn shafaa muy ramm, ndax moo gën a matale. Daal di wax nag ni ndax da ngeen njort nag ni ñi ragal yàlla lañ koy defal, waaye ñi ñu koy defal mooy ñi nga xam ni dañ daan def ay bàkkaar, daan juum, kon ñooñee la ñuy ramm. Wa nuxil xanu aydan xawloo sallallahu alayhi wasallam iddaxartu safaati li ahlil kabaayiri min ummati. Yonent bi nee na dencal naa am ramm ñi nga xam ni dañoo def bàkkaar yu mag te bokk ci sama xeet. Wa li annahu laa yajuz alallaahi xufraanu xayrul kufri min azunubi min xayri tawbatin wala safaatin. Te itam dëgganul ci sunu boroom muy jéggale lu dul ak kéefër ci ay bàkkaar ci lu dul tuub ko, du caagi nag ramm. Kon fa bi safaati awra, kon nag xam nga ni ramm moo gën a yey. Walisa ajma ahlu sunna ala subutiha lahu sallallahu alayhi wa sallam wa li saairil mursalina wal malaykati wal ulamaau wal awliyaai wa suadaau wa saalihina min saairil muminin. Loolu moo tax ahlu sunna wal jamaa ñoom dañoo dëppoo ci am ramm sax na ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem ñu yónni ñi ak malaayika yi ak boroom xam-xam yi ak wàllu yi ak way saxiir ñi ak gaañu baax ñi ki mboolem jullit ñi, ñoom ñëpp danañ ramm. Yasfahu kullun ala xadri jaayihi xindallaahi taala. Kenn ku ne nag na sa daraja toll fa sun borom, noone nga fay rammee, maanaam kem sa daraja nam fa toll fa sun borom, Noonee nga fay ramme. Wa fi saxiixayni: ana awalu saafi'i wa awalu mushaffa'i. Ñëw na ci saxiixayni, muy Buxaari yu ak Muslim, mu wax ni man maay jëkk a ramm, moom yonent bi, man la ñu njëkk a rammuloo. Ana awalu saafi'i wa awalu mushaffa'i, man maay jëkk a ramm te man la ñu njëkk a rammuloo. Wa shafaatu tanxasimu ila sab'ati aqsaamin. Ramm nag dana séddaliku juróom-ñaari xaaj. Al ula wa hiya a'zamuha wa ahammuha safaatuhu sallallahu alayhi wa sallam li jamiil xalqi fi ahlil mawqif ba'da an yatakallama al anbiyaaw alayhimu salaatu wa salaam xiina yu'aayinuna min sadaa'iri bil mawqif wa ahwaalihi wa toolil xiyaami fihi li rabbil aalamiina wa siyaadatul qalaq wa tasaaxurul xaraq maa yusiibu al akbaada wa yunsi al awlaada muddata salaasata alaafi sana fa yatra doonaha min aadam ila Iisa fi 5000 sana is bayna su'aali nabiyin wa aaxara 1000 sana. Fa iza intahaw ilayhi sallallahu alayhi wa sallam xaala: ana laha, ana laha, ummati, ummati, ana laha, ana laha, ummati, ummati. Wa kullun man qablahu laa yaqulu illa nafsi, nafsi, ishabu ila xayri fa yasra. Wa haasihi muxtasatun bihi sallallahu alayhi wa sallam wa hiya as-safaatu al-usma wa yusamma al-maqaamu al-mahmud li annahu yahmadu alayha al awwaluuna wal aaxiruuna xaasatun bihi wa aammatun fi jamii xalqi yawma al-xuquufu li tahjiili xisaabi wa haasihi mujmaun alayha. Wa hiya lil iraaxati min tuunil mawqif xaysu yatamannaasu annaas al insiraafa min mawqif fil maxsar walaw ila naari li siddatil awli. Bokk yi, ràmm mu njëkk mi mooy mi ci gën a màgg, ëpp ci important, mooy ràmm gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ràmm mbooleem mbindeef yi, mbooleem yonent ya, ginnaaw boo xam ne buñ jàkkaarloog tar tari taxawaay ba ak tiitaange loolu nga xam ne dañ koy def, di ko def ci kanamu sunu boroom tabaaraka wa taala, ak yokkat gu dolliku gi nga xam ne foofu ñaq wi dana jolli ba àgg sax ci di ruyal sax res yi, di fàtteloo sax sa doom, nga xam ni dana diire 3000 at. Su ko defee ñu koy delloonte ñoom yonant yi ci diggante aadama mi nga xam ne moom la sunu boroom jëkk a yónni ak Iisaa mi nga xam ne moom la mujj a yónni ci diirub 5000 at, ma ak Iisaa mi nga xam ne moom la mujj a yónni avant mu yónni Seydina Muhammad ci diirub 5000 at. Ndax diggante laaj ab yonant ak beneen yonant 1000 at dana dox ci diggante bi. Buñ ëskee nag ci yonant bi sallallahu alayhi wasallam nag, mu wax ni man maa ko moom, man maa ko moom, samaw xeet, samaw xeet. Te yonent yëpp yi ko jiitu yëpp, kenn ku ci nekk nafsi nafsi nga wax, mel na moom rek mooy wax ummati ummati, sama xeet, sama xeet. Ñu ne ram mi nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jagoo, yayoo ko. Nga xam ni taxawaay ba dana yàgg ba nit ñi sax dañ ngéejoo sax jóge fa doon dañuy dem sawara. Li tax ñu tudde ko nag al maqaamul mahmud, daraja ñu sant ji, mooy ñu jëkk ñi dañ ko ci sant ak ñu mujj ñi, mu jagoo ko, yayoo ko. Waaye nag mi ngi matale mboolem mbindeef ci bisu taxawaay bi ngir ñu gaawal xisaab bi, te loolu boroom xam-xam yépp dëppoo na ci. Nga xam ne taxawaay bi dana yàgg ba nit ñi daañu ngéejoo sax jóge fa donte dañuy dem sax sawara. Kon loolu mooy ramm mu njëkk mi. Assaaniyatu safaatuhu sallallahu alayhi wa sallam fii duxooli jamaatihi aljanna Bi xayri xisaabin bal yaquumuuna min qubuurihim li qusuurihim fil janna. Waxat ruwiya xanu sallallahu alayhi wa sallam xawluhu innama yadxulu ma'i min ummati sabxoona alfan maha kulli alfin sabxoona alfan laysa alayhim xisaabun. Wa haasal adad 4 millions 900 nasama. Wa haasi safaa aydan muxtasa bihi sallallahu alayhi wa sallam. Rammum ñaareel mi mooy ramm gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ramm mbooloo moo xam ni buñ génnee seen bàmmeel dañuy jawali seen kër àjjana. Nettali nañu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni dina tàbbi àjjana ànd ak man 70,000 ci ay nit. Junni bu nekk ci biir 70,000 yi dina ànd ak yeneen 70,000 te kenn du leen xisaab. Te lim boobu boo ko xayma woon mi ngi lay jox 4 millions 900 mille ci ay nit. Ram moom itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom rek moo ko jagoo. Nga gis ni boo jëloon juróom-ñaar juróom-ñaar yi nga jël nga benn bu ci ne nga boole ko yeneen juróom-ñaar, boo ko multiplier 49 la la jox, mu nekk 4 millions 900 mille. Ram moom itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom rek moo ko jagoo. Mooy mbooloo moo xam ne bu ñu génnee seen bàmmeel rek dañuy jawali seen kër àjjana. Asalisa safaatuhu sallallahu alayhi wasallam fi jamaatin istahaqu annaara an laa yadxuluha bal yadxuluna aljannata wa haasi xayru muxtasabihi bal yuzaarikuhu fiha xayruhu. Bu ñetteel bi mooy rammu gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di rammu mbooloo moo xam ne sawara yay na leen, maanaam yayoo woon nañoo dem sawara waaye nag ñu bañ a dem sawara. Loolu nag yonent bi rek jegoowu ko, am na ñeen ñu ko bokk ak moom. Arrabia safaatu sallallahu alayhi wa sallam fi duxuli jamaati aljanna bi xayri xisaabin bal yadxuluuna aljannata wa haasi xayru muxtasabi bal yuzaarikuhu fiha xayruhu. Ramum ñeenteel mi arrabia safaatu sallallahu alayhi wa sallam fi jamaatin daxaloo annaara an yaxruju minha wa haasi xayru muxtasabi bal takoonu aydan min al mursalina wal anbiyaahu wal ulamaau wal awliyaai wa suhadaa wa saalihina min saa'iril mu'minin. Bu ñeenteel bi mooy ramm gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ramm mbooloo moo xam ne dañoo tàbbi woon sawara ñu génn. Loolu nag yonent bi rek jegoowu ko, am na ñenn ñu ko bokk ak moom ni ki yonent yi ak mursalina yi ak borom xam-xam yi ak wali yi ak way sëñir yi ak gaañu baax ñi ko mboolem jullit ñi. Alxaamisa safaatu salaasam li xawmin fi rafqi darajaati fil janna wa xiila illa muxtasabihi wa xiila xayru zalik. Bu juróomeel bi mooy ramm gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ramm mbooloo moo xam ne maanaam dañuy yëkkati seeni daraja ci àjjana. Am nañu wax ne yonent bi rek moo ko jagoo, waaye am nañu wax contraire ba ni jagoowu ko moom dong. Asadisa safaatuhu sallallahu alayhi wa sallam fi taxfifil asaabi xan bahdil kuffaar ka ammihi abi talib li annahu qad warada fi lhadis annahu sallallahu alayhi wa sallam yasfau fi hammihi abi talib fa yunxalu min xamaratin ila daxdain min naarin yabluxu ka yaxluqu ka xabayni yaxli bi maa xuuxu. Bu juróom-benneel bi mooy ramm gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ramm ñu woyofal am mbugal ci lenn ci yéefar yi, ni ki bàyyam taxa bi ñu wax Abu Talib. Rot na ci xaddiis ñu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ramm bàyyam taxa boobu di Abu Talib, bu ko defee ñu toxale ko ci ay lëgg yóbbu ko ci taataa boo xam ne sawar lay doon, waaye nag dana ëski ci dojor bi, du tee nag yuur ga ma ngay bax. Assabia at taxfiifi asaabil qabri walam yuskar annahu min xasaayisi. Ramub juróom-ñaareel bi mooy woyefal gi ñuy woyefal mbugalum bàmmeel. Loolu nag waxuñu ni ci ay jagoom la bokk, waxuñu ne yonent bi moo ko jagoo.
Waxat ankara alshafaata baadul mu'tasila mutamassikina bi zawahiri ayatihi minha wala yasfauna illa liman irtade wa minha ma lizalimina min xamimin wala safihin yutaax wa hadis laa yanaala safaati ahlul kabairi min ummati. Am na ñoo xam nag ñoom dañoo weddi ramm, muy lenn ci mu'tasila yi, ndax ñoom dañoo jàpp ci saayiri aaya yi ak hadis bi. Aaya bi wax ni duñu ràmm ndare koo xam ne gërëm nañ ko, ak aaya bi ni ñi tooñ du ñu am xarit boo xam ni dana jël intervention boo xam def na ko topp. Hadis ba nag la mu wax moom mooy borom bàkkaar yu mag yi bokk ci sama xeet, nee na ñooñu duñu am am ramam. Loolu la hadis ba wax. Wa ajaaba ahlul xaqi, wa ajaaba ahlul xaqi bi anna mahana laa yasfauna illa liman irtade ay irtidaahu li safaati lahum naqala fa hum al muwaxiduna wal muraadu bi zalim al kaafir, wal muraadu bi zalim al kaafir. Wa ama al xadis fa mawduxun bi ittifaaqi an naqala wa ala taslimihi xalal murtadina yi. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëgg, li ñu tontu dañoo wax ni wala yasfauna illa liman irtada jooju jubluñu ci jullit bi, jubluñu ci jullit bi nga xam ne dafa jàdd yoon bañ koy ram, déedéet. Wala yasfauna illa liman irtada jooju mooy koo xam ne gërëm nañ ko ngir ramm ko lañ jublu, mooy jullit bi nga xam ne dafa def ay njuumte, kooku gërëm nañ ko pour ramm ko. Maali zalimina jooju nag lañ wax ni moom yéefar bee ko moom. Maali zalimina min hamimin wala safihin, yéefar boobu moom lañ dul jëlee intervention, waaye jullit bi nga xam ne dafa rëcc def ay rëcc rëccam, kooku des na ko jël intervention. Mooy tax mu ni wa ajaaba ahlul xaq bi anna maanaa laa yasfaxoona illa liman irtada, du ñu ràmm ndare koo xam ne gërëm nañ ko. Kooku moom ki nga xam ne jullit bi nga xam ne dafa def ay rëcc rëcc, kooku dees na ko jël intervention, dees na ko ràmm. Waaye nag maali zalimina jooju mooy yéefar bi, mooy yéefar bi nga xam ne moom kooku moom kenn du ko jël intervention, kenn amul lu mu nattable ni moom kenn du ko ràmm. Moo tax mu ne azalim jooju azalimul kufru la, waaye du caagi nag ne tooñu maanaam jullit la. Koy mooy maali zalimina min xamimin wala safiin juta. Hadis bi nag dañoo wax ni hadis bu ñu tër la, dañu koo sos, ñi toxal hadis ñëpp dëppoo nañ ci. Su fekkee nag nee nga hadis bi wér na, muy it daxartu safaat jooju, kon ñu ngi lay boole ci murtadiina yi, mooy ñi nga xam ne dañoo murtad, mooy ku dettu gannaaw. Xaala bahdul haima wa xaqiqun ala man ankara shafaata an laa yanaalaha. Kenn ci njiit yi dafa wax ni yey na ci koo xam ne dafa weddi am ramm mu bañ koo am. Wa yajuuzu lil abdi an yatluba min Allahi an yakuna allahumma ij'alni mimman tanaaluhu shafaatul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam walaw lam yakun musliman li annaha qad takunu li rafqi darajaati wa li duxuli jannati min xayri sab xisaabi. Maa daga na ci ab jaam nag muy sàkku ci Yàlla suñu borom mu bokk ci ñi nga xam ne daañ mën a am ramm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, donte amuñu ay bàkkaar, ndax mën naa am ramm gi ngir yëkkati ay daraja la wala tàbbi ajana goo xam ne ak mbugal du ko jiitu. Wa qaala al allaama Ibnu Rusdi wala yahnaf ahadun an yaqula allahumma ij'alni mimman tanaaluhu shafaatul Mustafa sallallahu alayhi wasallam li suali salafi saalih laha. Allaama Ibnu Rusdi nee na kenn du bañ di wax naan suñu borom def ma bokk ci ñi nga xam ne daañ mën a am rammum yonent bi, ndax loolu gaañ njëkk ñu baax ñi daanañ ko ñaan. Wali anna kulla xaaqilin mu'tarifun bi taqsi wa mustahiqun lil asmi li adami i'tidaadihi bi amalihi. Te itam képp ko amum xel di nga reconnaître ni gàttañ lu nga li ñu la sant defewoo ko nañ la ko sante, te yeyoo nga ñu jéggal la ngir li nga def ci lu baax waroo koo lim di ko ndamoo. Wa aydan alxaatimatun muxayyabatun anna laa yaxlamuha illa huwa. Te itam mujj gu rafet lu ñuy faggul ab jaam la, ku mooy Yàlla xamoo ko. Fa kullu minna laa yadri ayna yasiru, kenn ci ñu xamul fu muy mujj. Wa min ay fariqin, ak ci ban kuréel la bokk, ndax day dem àjjana Wala sawara. Wali saalika bahdu suufi yanbaxi laka yaa axi an laa tuxayyara nafsaka ala ahadin fa innaka la tasdi mal xaatimata. Moo tax lenn ci suuf yanke dañuy wax yow sama bopp jaar na nga bañ tànn sa bopp naan kenn maa gën diw, ndax xamoo luy sëg mujj. Kon loolu mooy li aju woon ci rammo ñu doon ko leeral. Kon ñu ngi taxaw ndik fii ba benn yoon. In uriidu islah mastata'tu wa ma tawfiqi billah.